Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe tedduɓe ndennaaɓe nguurndam, banndiraaɓe meɗen Yeewende TV, min calmini on no feewi, moni fof innde muɗum e yettoode muɗum. Comme no njiirunoɗon ni tan, depuis le début des campagnes, élection législative 2022, le 31 juillet oɗo garooɗo, inchallahu rabbi. Gila nden minen ngondi e moɗon e campagne uji ɗi, e programme uji ɗi fof, ko abiti e APR, e coalition ji goɗɗi gonɗi wayno Benno Bokk Yaakaar en, e Aar Sénégal en, e Wallu Sénégal, e comment on appelle, e Yewwi Askan Wi en. Min ngaddani on tous les programmes possibles pour mbaɗon ɗum suivre. Vous les Sénégalais vivant au Gabon, particulièrement ici à Port-Gentil. Nden noon, hannde so on njii min ɗo, minen yimɓe Yeewende TV, équipe Yeewende TV, ko pour arde laɓɓinana on haa laaɓa. Hannde miɗen ɗo e école Saint-André, ɗo nganndantumaa ɗo hoore ma demain, le 31 juillet, ɗo woni ɗo wottete ɗo, inchallahu rabbi. Moni fof so ari, yo wattor ko nganndantumaa ko hoore ma, ko ɗum min ngarta e moɗon. Min ngarata e moɗon ko des messages, des messages pulaar et des messages en wolof, inchallahu rabbi. Ceerno Demba, assalamu aleykum.
Waaleykum salam wa rahmatullah. Eyi, banndiraaɓe Yeewende TV, min calmini on, gooto fof innde muɗum, yettoode muɗum. En calmini kadi denndaangal banndiraaɓe Sénégal naaɓe, haa teŋti e wuurɓe ɗo o Port-Gentil. Hay so on njii ɗo image vidéo, oɗon nganndi ko sababu tagɗo men ndarii ɗo henno ko golle ɗe Allah renndinino en, ça fait 3 semaines, enen fof eɗen ndarii, eɗen golle, yimɓe ngollidanno. Hankadi noon ari noon haa yettiima ɗo henna, ene wayno koye final paaɗen. Final o ene wayno kono ñalawma janngo dimanche. Eyyi, jooni noon ko min ngari tan ko yiɗde tan wasiyaade banndiraaɓe fof, wonno golle enen fof ko enen ndenndi golle ɗe. Ko so ɗe peewi, ko enen fof ɗe peewani. So ɗe wonno ɗe lelori kadi taw feewnitaaki kadi, ko ɗum kadi ko enen fof boniri. Ɗum noon ko ɗum min ngari hannde renndude e banndiraaɓe kadi e ñalawma o, e wostirde kadi miijooji e banndiraaɓe. No wiiri ni kadi ko noon en kaalat ɗemɗe ɗiɗi ɗe fof, yimɓe fof nana kadi mbaawa naftoraade, mbaawa kadi rentodaade. Ɗum noon, Saydou Gangue, a salminaama. Wayi.
Machallah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen suñu mbokk yi, mbokku sénégalais ñi nga xamante ni ñu ngi fii ci Gabon, Port-Gentil, ci biir Gabon yëpp. Ñu ngi fii ci école bi nga xamante ni mooy Saint-André. Fii la ñuy voté, fii la ñuy amal vote bi demain, incha Allahu rabbi, le 31 juillet, mooy élection législative, mooy mbirum, comment on appelle, Assemblée nationale bi. Su ngeen ñu gisee fii nag pour, comme ni ma ko waxee en pulaar rek, depuis le début des campagnes, ñu ngi nekk ak yéen. Ñu ngi leen di génnee tous les programmes possibles, mooy ñu nekk ci programme Benno Bokk Yaakaar yi, ak ñi nekk ci programme Yewwi Askan Wi, ak ñi nekk ci programme Wallu Sénégal yi, ak ñi nekk ci programme ay Aar Sénégal, programme yëpp ñu ngi ci. Bon, tey nag ñu ngi fii ci, comment on appelle, ci école bi nga xamante ni suba ñëpp fii la ñuy voté, Saint-André. Message bu ñuy laaj lancé ci suñu mbokku sénégalais ñi nga xamante ni suba war nañ ñëw fii, ñu ngi leen di wax benn affaire nag. Chaque citoyen a le droit de voter. Ñun ñëpp dañu war a génn massivement voter. Bu kenn teyal wala bu kenn naan man lii arrangé wul ma, du ma tëj sama place wala du ma bàyyi sama liggéey dem di voter, wala su ma demee voter, ñoom suñu toogee seen bopp la ñu toogal. Non, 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 du demee noonu. Na ñëpp génne voter. Képp koo xamante ne am nga carte électeur, da nga am droit nga dem voter ji. Ku am carte électeur, amoo droit toog sa kër nga naan doo voter, wala nga toog sa place nga naan doo voter. Soo xëyee suba teel, soo ñëwee fii, si c'est trop, da ngay def fii une heure de temps, nga dellu ñibbi, nga continuer sa liggéey, nga toog xaar. Soo voté, def nga sa wareef. Donc na ñëpp daje fii, incha Allahu rabbi, suba. Amul teyal de. Man bu dañ koy ubbi de 8 heures jusqu'à 17 heures. Ñëpp mën a ñëw voté ji, parce que temps yi am na ñoo xamante ni am nañ temps suba, am na ñoo xamante ni ngoon la ñu am temps. Looloo tax ñu programmé tout de 8 heures à 17 heures jusqu'à 18 heures moins. Donc na ñëpp ñëw en masse voté ji. Voté bi nag, xam ngeen suba nu muy demee. Képp koo xamante ni mu ñëw fii ci école bi pour voter, amoo droit sol casquette bi nga xamante ni day mandargal fi ngay voté wala day mandargal fi nga nekke. Amoo droit porter t-shirt boo xamante ni day mandargal fi nga xamante ni foofu nga féetoo.
Mooy comme Benno Bokk Yaakaar wala Yewwi Askan Wi wala yeneen Pastef wala yeneen, comment on appelle, Benno Bokk Yaakaar wala yu mel noonu, ñi nga xamante ne ñu ci bi, ñi nga xamante ne dañu nekk candidat. Kuy ñëw, déggal nañ la nga dugg sa douche, nga sangu ba nga set wecc, nga def say parfum, nga jël sa carte électeur, nga jublu fii ci école bi Saint-André fii, nga voté, kenn du xam ne fii nga faree. Nga voté tranquillement, nga dugg ci sa bureau de vote, nga voté tranquillement, kenn du xam fi nga faree, kenn du xam ki nga wootal, kenn amul droit xam ki ko wootal yow, kenn amul droit boobu. Ngeen fàttali ko bu baax a baax a baax. Yow munoo bugg kii ba nga fesal ko ci bureau de vote. Ñi nga xamante ni bugg ngeen leen, fasal ngeen ci, comment on appelle, pendant élection, pendant, comment on appelle, kii bi, campagne bi. Campagne bi nag jeex na, démb la jeex, démb lañ ko fermeture. Loolu tax ñun ñu jël jour bi tey ñëw fii defal leen vidéo. Képp koo xamante ni yaa ngi ñëw ci bureau de vote yi, bul sol t-shirt bi nga xamante ni day mandarga fi nga nekk, bul sol casquette bi. Soo ñëwee fii sax amoo droit naan man Benno Bokk Yaakaar la bokk wala Yewwi Askan Wi laa bokk. Kenn amul droit boobu. Kon loolu lañ ñëwoon fii pour lancer leen message boobu. Salaamaaleykum Demba, nga ñëwaat rek ci aussi yaatal ko rek.
Eyi, Allah jaaraama, a jaaraama. Caggal nde njaltuɗen e salminde banndiraaɓe fof, a weltanaama. En mbiya tan kadi yo Allah hokku en taweede oɗo sahaa mo wuuri.
Amin.
Tawɗen ɓeydi e fof men, cellal men e diine men, arjigaaji meɗen.
Amin.
E ruttaade kadi e ko ngonnoɗen ko, ko yiɗde tan jeertinde banndiraaɓe ɓe. Wonno ko janngo no mbirɗen ni tan, janngo woni final. Final o ko janngo wootete. Ene yiɗa janngo so Allah findini en enen fof, ngarden e teeyre, ngarden e deeƴre, ngarden e needi. Gooto fof ara, ƴeewa to foti woodde ɗo, so numéro 1, so 2, so 5, so 6, joomum yaha woota tranquille, hoota. Kadi saɗa ummo galle maaɗa, aɗa ara, ene haɗa ngadda jelogal, ne anndina aan koye oɗo lannda ngonduɗaa. Saɗa ara, wutteeji ma ɗi njogiɗaa, ɗi njaranɗaa jama e juma walla njaranɗaa nder wuro, ɗin njogiɗaa droit ɓoornaade, mbasa ɓoornaade t-shirt walla laafa. Kono so a waɗi laafa, ne annde aan ɗo keedɗaa. So anndaama ɗo keedɗaa noon, ne waawi wooda ko jibini walla nduttoɗaa, perda ñalawma maaɗa. Eeyi, wonno ene waawi njaha ndaŋa haa njettoɗaa, mbiyeɗaa non, ya ɓurta wutte ma o, kadi wodde wonde a perti. E ɗum ɗon noon, ko yiɗde tan noddude banndiraaɓe, ñalawma janngo so ari, enen fof ɓoornoɗen en civil. So a ari, alaa duko, alaa malloore, alaa haydara wiide min ko ɗo ngonmi, ko ɗo ngonanmi, alaa. Wonma droit tan ko ƴeewde kartal ma taw ko numéro 1 ngonɗa, njaha ndaŋa ɗo yimɓe ndaari numéro 1, taw ko 5 njaha toon. So a yettiima kadi, ndaŋa, ndaŋa haa njettoɗa, ƴetta ko foti ƴetteede ko, njaha ngoota mo njiɗɗa wotande o. So a wooti kadi njalta tranquille, paata e golle maɗa, taw wona eɗen ndugda hakkunde meɗen, wonno alaa ko gasata. E kadi ko njiɗɗen ko kadi, ko gasata kadi ko eɓe ngootanten ɓe. Wonno neɗɗo, saɗa fele neɗɗo, aan a waɗat fodde no poɗɗa waɗde nde haa para. So a waɗi fodde no poɗɗa waɗde nde haa paari noon, e puɗɗoɗa felde goɗɗo mo njiɗɗa felde mo waɗaani fodde no foti waɗde nde. Holno fodde? Ƴeeweten ko député ji men. Député ji ɗi kamɓe aɓe namdi carte meɗen. Carte men ɗe en ndokka ɓe carte ɗe. So en ngootiri ɓe haa en paari, so ɓe njehii janngo Assemblée nationale, en ngaddi toon hujjaaji meɗen. So ɓe mbaɗaani pelen ɓe. Kono noon min Demba Ndiaye yo mi daro ɗo, mi waasa nawde kartal ngal ɓe namdi kam ni. Janngo e jam wooda ko mankiri men e diwanuuji men he, mbiyan kaari waɗaani nanngam. Et puis taw aan ɓe namdinomaama carte ma, a saliima wotande. E jooni noon, ɗum ɗoon hokka ɓe doole, ko ɓe daña majorité. Ɗum baawɗo wonde fof noon, mo Allah hokki. Eyyi, so eɗen jolta hujjaaji men, il faut enen en mbaɗi fodde no poɗɗen waɗde. Ɗum noon, poɗɗen waɗde noon ko janngo enen fof, hay gooto to aam, hay gooto oto tardu. Yaha law, ngoota law, koota e galle maɗa. Kettoɗa kikiiɗo o, ko Allah addi fof, ɗum woni ko jeyɗa. Eyyi, ko noon ɗum noon, on calminaama.
Machallah. Ceerno Demba, ni nga waxee sax am na solo, am na maanaa ci nga xamante ni mooy élection député bi. Parce que man képp koo xamante ni moom lay voteel, su gagné, par contre la ñuy wax, par exemple, su gagné, su demee Assemblée nationale, sama tur moo ko fa yóbbee, wala man dama ko fa yónni. Parce que koo xamante ni moom ngay fal, moom ngay yónni à l'Assemblée nationale pour mu man la jàngatal say problème bi ngay dund, wala say problème yoo xamante ne fi nga dëkk foofu lañ, loolu lañ fay dund. Donc bu kenn raté, ñaan naa leen, bu kenn raté suba, incha Allahu rabbi. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu kattan bi ak wér bi ak fekkee bi ba suba, incha Allahu rabbi. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ceerno Demba, ñu ngi nuyu ki xamante ni moo nekk ci ginnaaw appareil bi. Mu ngi filmé, mooy Alhaji Mamadou Gange. Kooku tey, macha Allah, mu ngi def liggéey bu am solo.
Jogui kanko Alhaji Mamadou mo wiɗo hen o, kanko woni joginiɗen kaɓirɗe o, kanko heede machine ngaji ɗi. E ɗum noon eɗen mbiya mo darnde kanko hoore makko on jii, hay so ko mbaɗa ko présenté, en jii gila fuɗɗode ha ɗo ɗo wortoɗo ɗo, ko enen makko gondi, wonno kanko heede machine ngaji ɗi. E yidde tan ɓeydude hen seeɗa, to wonande kamɓe député ji ɗi, on jii population o ne acci haajuji mumen e hammuji mumen e darini on e naange. Ñalawma so yonti mamin ngar min gootana on. Min gootanaani on tan yaade Assemblée nationale, keɓon toon oɗon ndugda e koye moɗon, to wona yoltude hujjaaji population. Min dokkiri on carte ɗe ko so on njehi, oɗon joltana hujjaaji population. Ɗum min gootani on. Min gootanaani on tan ko yaade toon oɗon ndaara yimɓe ne njaha ne ngarta ɗon, oɗon ngarta taw hujjaaji population ne yooli. Ɗum min tagi amen dokkon carte amen. Ɗum noon ko ɗo min kaadde moɗon haa ñalawma janngo, inchallah, so weli Allah. Kala ko Allah findini en, min ndawi ɗo kadi, ko min keɓi fof kadi min ngaddan noon e banndiraaɓe Yeewende TV. Ɗum noon amin mbiya on toujours, kala e mon jiɗɗo humpitaade geɗe gollaaɗe ɗe, walla geɗe golleteeɗe ɗe, fof yo jokkotir e Yeewende TV.
Jokkotir e
Fof nan toon, ma yii toon fof fof. Kadi kala ko yiɗi kadi waɗaneede, kene wela ɓernde muɗum kadi, so waɗi toon abonnement, so windi kadi ma jaabte, waɗe kadi. Ɗum noon min calmini on, min njuurima on.
Machallah.
Ha saha goɗɗo.
Machallah. Ngeen jokkoo ak Yeewende TV. Képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre, na nga fexe dugg ci Yeewende TV, ci suñu chaîne bi nga xamante ni mu ngi fii ci Port-Gentil, pour génne lépp loo xamante ni waa Port-Gentil yi ñoo xamante ñu ngi dund fii ci dëkk bi, mu bépp soxla bu ñu am rek mën nañu contacter, mais ngeen abonné, ngeen liker, après ngeen commentaire aussi, commentaire dañ leen soxla. Donc asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salam wa rahmatullahi. Ɗum noon, on calminaama.